Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sakku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di muslu ci moom yi musal ñu sunuy ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu ci téere bii di Bahjati Qulubi al Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala bind na ko ci axaadiis yi nga xam ne manees na ko tuddee ne jawaami al kalim la. Moom ci boppam mu tuddee ko jawaami al axbaar, di kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mu di ay kàddu yoo xam ne yu dajale la ci xam-xam ak ci sharia lu yaatoo yaatu. Ñu taxawoon ci xadiisu 48, 48e xadiis bi mu wax ne: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: thalathatun haqqun ala Allahi awnuhum: almukaatabu yuridu al-adaa, walmutazawwiju yuridu al-afaaf, walmujaahidu fi sabilillah. Rawaahu ahlu sunani illa an-Nasaa'i. Xadis bi, comme ni mu ko waxee, alimaamu Ahmad rahimahullahu taala solo na ko ak asxaabu sunan. Asxaabu sunan buñ ko waxee mooy at-Tirmidi ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja. Doon ne moom fii dafa wax ne illa an-Nasaa'i, ba mu des al imaamu an-Nasaa'i, moom moo ko solowul ci asxaabu sunan. Asxaabu sunan ñeent lañ, waaye xadis baa ngi ci an-Nasaa'i. Ñu ngi ci kitaabul jihaad, baabu fadli ar-rawxa fi sabilillah. Kon mën nañ ne asxaabu sunan ñoom ñëpp solo nañ xadis bi, mu di xadis bu wér. Al-allaamatu al-Albaani rahimahullahu taala atte ak wéram, maanaam mu taxsiin ko ci ba muy taaliq ci al-Mishkaat. Abu Hurayra nettali ko jële ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadiis bi ne: thalathatun, ñett ñii de, xaqun ala Allahi awnuhum, maanaam Yàlla subhanahu wa taala da leen di dimbali, maanaam àq la boo xam ne tafaddul la, ngëneel la gu Yàlla subhanahu wa taala Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla da leen di dimbali, maanaam ñett ñi ñooy ñan? Almukaatabu yuridu al ada, jaam bi nga xam ne dafa fasante ak sangam ngir jot boppam, maanaam mu goreel ko, mu am lu muy fay saa su ne, lu muy joxe, ba bu loolu matee mu daldi gore. Foofu la ñuy tudde almukaatab. Te dara yóbbewu ko loola lu dul rekk ngir mu mën a libre, jot boppam ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak moom boppam ci mbiri àddinaam. Loolu mooy yuridul ada, maanaam àq ba ko war mu joxe ko ba mat sëkk ngir mën a jot boppam. Kooku mooy kenn ki. Kooku faw Yàlla da koy dimbali ci loolu. De yéene boobu la ci duggee, dina ñëw ci ak faram-fàcc. Ñaareel bi, wal mutazawwiju yuridu al afaaf, ak kii jël soxna te dara taxul muy def loola lu dul rekk fekk boppam. Fekk boppam mooy yéeneem, kooko faw Yàlla koy dimbali. Xaqun ala Allahi awnuhu. Ñetteel bi, almujahidu fi sabilillah, kii jihaar ci yoonu Yàlla, kii jihaar ci yoonu Yàlla, kooku faw Yàlla koy dimbali. Dina ñëw ci ak faram-fàcce ci waxi al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah ci xadis bi. Mu ne wa dalika an Allaha wa'ada almunfiqina bilxalafi alcaajil wa atlaqa annafaqa, wa hiya tansarifu ila annafaqat allati yuhibbuha Allah, lianna wa'dahu bilxulfi min baabi althawaabi alladi la yakunu illa ala ma yuhibbuhu Allah. Mooy li waral lool, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo dige képp kuy jooxe dara ak di dépenser, moo xam alal la wala lu dul alal, Yàlla ko dig ne da koy wuutalal, da koy wuutalal. Mu ne wa amma annafaqat fi l umuur allati la yuhibbuha Allah, waaye lool neen liñ ci jublu mooy mbir yi nga xam ne nag Yàlla da ko bëgg, nit kiy dépenser di def ci mbir yi nga xam ne Yàlla da koo bëgg, Yàlla da koo sopp. Wa amma annafaqat fi l umuur allati la yuhibbuha Allah, imma fi lmacaasi wa imma fi lisraaf fi lmubaxaat, fallahu lam yadman alxulfa li ahliha, bal la takunu illa maghraman. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dépenser ci lu neexut Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci ay mooy Yàlla la, wala sax même ci li dagan nga ci ëppal, même ci loo xam ne lu dagan la nga weesu si, nga jéggi si dayoo, li ñu tuddee israaf, ba yegg ci ak yàq ak ëppal, kooku moom nee na Yàlla subhanahu wa taala garantilul seeni boroom dina leen wuutalal seen alal, bal au contraire alal jooja dafay yàqu, boroomam jëlee ci li nga xam ne mooy bàkkaar. Allahumma aati mumsikan talafa, comme lañu waxoon ci malaaka bi nga xam ne bis bu nekk ñaari malaaka yooyu dañuy sëppu jaam yi di wax loolu: allahumma aati munfiqan xalafa. Keneen ki naan allahumma aati mumsikan talafa. Kenn ki naan Yàlla képp kuy joxe danga ko wuutalal, képp xam ne dafay dépenser di jël alalam di ci def lu baax, kooku wuutalal ko alalam. Waaye képp kuy téye du joxe di nay, kooku yàqal ko. Mu ne wa hadihi thalatha almadkura fi hada alxadis min afdali al umur allati yuhibbuha Allah. Mu ne ñett yii nag xadis bi indi dafa bokk ci mbir yi gën ci mbir yi, mbir yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg. Mu jiital si moom boroom téere bi aljihaad. Mu ne fal jihaadu fi sabilillah huwa sanaamu ddin wa durwatuhu wa a'laah. Di jihaad ci yoonu Yàlla mooy njombaxtal ci diine, mooy li gën a kawe ci diine. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale ci xadiis ba mu waxee Muaaz ne xanaa doo ñëw ma wax la mbir mi la sa gën a kawe? Ah, mu ne ko lan? Mu ne ko aljihaad rasul amri al islaam wa amuduhu salaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabilillah. Di jihaad ci yoonu Yàlla mooy li gën a kawe ci diine. Mu ne wa sawaun kaana jihaadan bisilaax aw jihaadan bil ilmi wal xujja. Loolu nag dafay ëmb façon jihaad yépp, moo xam jihaad noonu Yàlla yi la ci arme, wala sax jihaad ci xam-xam ak saxal layu Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf, maanaam di jihaad ci diine Yàlla ji, ci di ko jottali ak di ko jàngale, Ak di góorgóorlu ci yoonu xam-xam, loolu jihaad la. Mu ne fa nafaqatu fi hada sabil maxluufatun. Kii dépensé ci yoon woowu nag na yëg ne lépp lu muy joxe rek, moo xam ci effort la wala ci alal la, Yàlla da ko koy wuutalal. Mu ne wa saaliku hada sabil muaanun min Allah. Ki soobu yoon woowu it na xam ne Yàlla da koy dimbali. Loolu garanti la bu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi: xaqun ala Allahi awnuhu, muyassarun lahu amru. Yàlla da koy yombalal mbiram. Ko koy ku njëkk ki. Ñaareel bi mu ne wa amal mukaatabu, jaam bi nga xam ne nag dafay bindante ak sangam ngir am lu mu fay, ngir jot boppam. Mu ne fal kitaabatu qad amara Allahu biha. Loolu Yàlla ko njëkk a digle ci Alquran, bi mu digalee sang yi, ñi nga xam ne ñoo yor ay jaam, ne leen: fa kaatibuhum in alimtum fihim xayra, Sootu Nuur. Bu ngeen gisee ak mbaax akuk yiw ci seeni jaam, maanaam gorel leen, maanaam na ngeen leen bind ci ñu am lu ñu fay ngir jot seen bopp. Loolu mooy mukaataba. Xayran gi Yàlla wax fii, al-allaamatu Saadi ne liñ ci jublu mooy ay salaaxan fi taqwimi diinihim wa dunyaahum. Boo gisee ne sa jaam bi day ku fonk diine la, ku baax la, ku ànd ak mbaax la, kuy dox ci luy yewenal diineem la ak àddinaam, dimbali ko ci lool, nga goreel ko mu jot boppam, gën a libre ci jaamu boromam tabaraka wa taala, gën a libre ci taxawe mbiri àddinaam. Ndax xam ngeen ne jaam, nit ki bu nekkee jaam, même ci sharia, sharia da koo teggil yu bari. Ndax lan? Ndax libreul. Dañ naan la yi waru ko. Par exemple, ñu ne la aji Màkka waru ko, ajjuma waru ko, yi na lan moo tax? Ndax dafa libreul total. Bu fekkee ne nag moom na boppam, kooka dafay libre ci jaamu boroom tabaraka wa taala, kadalik dafay libre ci lépp lu yéwénal àddina. Ñu gisee fii ne sharia dafa ñaaxe, dafay xiirtal ci goreel ci bunt yu baree baree bare. Bokk na ci bunt bi muy almukaasaba. Bokk na ci li wane sharia dafay xiirtal maanaam ñi nga xam ne dañoo amee ay jaam, te amin boobu it mu nekk amin boo xam ne gu wér la, ndax lislaam da ko fee fekk, lislaam da ko fee fekk. Même bi lislaam ñëwee, jaam mën na wéy di am. Ndax lan? Fekk xare mi ngi am, fekk xare mi ngi am, jaam mën naa am. Xareb lislaam nag moo tax may wax. Ña ñuy jàppee foofa ci xare ba mën nañu nekk ay jaam. Waaye ànd ak loolu, ñu gis ne lislaam dafay xiirtal ci goreel, di goreel, di goreel, ba ci kafaaraat yi, maanaam mbir yi nga xam ne nit ki da koy def, sharia ne ko: ah, loolu de la koy kafaara, la koy far mooy nga goreel jaam, la koy far mooy nga goreel jaam, comme niñ ko romboon ci kafaaratu dihaar, kafaaratu ki joteeg soxnaam ci bëccëg weeru koor, kafaaratu waat, yooyu yëpp ñu la ci tuddal lii di goreel jaam. Loolu lépp ci xiirtal nit ñi la ci ñuy goreel. Kon nga gis ne lislaam dafa gën a xatal buntu njaam, waaye mu ubbi buntu goreel. Ibnu Umar radiallahu taala anhuma bu seetluwaan ab jaamam ne kii ku fonk julli la rek, da koy gore, dafa daan goreel. Kon al alaamatu Saadi nee na Yàlla subhanahu wa taala dafa digle lii di almukaataba ci téere bi: fa kaatibuhum, loolu ndigal la, in alimtum fihim xayra. Mu ne wal abdu al mukaatab alladi yuridu al ada. Kon jaam bi nga xam ne dafa bindu Ci ab sangam, bëgg am lu mu fay ngir jot boppam, wa yataajjalu alxurriya, mu bëgg am liberté, yàkkamti lool lool, wa tafarrugu li diinihi wa dunyaah, bëgg rek maanaam libre ci jaamu boroomam tabaraka wa taala ak ci mbiri àddinaam, kookoy day yuinuhu Allah, neen kooku Yàlla koy dimbali, comme ni nga xadis bi waxee, xaqun ala Allahi awnuhum wa yuyassiru lahu umuura, kooku Yàlla da koy yombal ay mbiram, wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib, Yàlla koy wërsëgal wërsëg woo xam ne yeesaay du ko yaakaaree sax, du ko foogee fa mu koy dikkee. Moo tax mu ne wa ala sayyidi an yarfuqa bi mukaatabihi, sang bi it kon war na ci moom, war na ko mu ànd akub, maanaam mu am tuuti yërmande ci ab jaamam, di ko ndànku fi taqdiri al ajal allati taxullu fiha nujumu alkitaaba, moo xam ci appal ko, maanaam wutal ko app ne ko danga may jox temps ci alal ci diir bi, par exemple chaque weer danga may jox nangam, wala at mu jot danga may jox nangam. Na ko yërëm ci wàllu woowu ba woyofal ko ci kawam. Waaye du yem foofa, wa yu'tihi min maali alkitaabati ida addaaha rub'aha. Du yem foofa sax, bu demee ba gis ne jaam bi mi góorgóorlu di def effort am yépp ngir joxe li war digganteem ak moom, bu demee sax ba joxe kaar bi, mu jéggal ko li des. Mu ne borom bi tabaraka wa taala wax na ne wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum, maanaam jaam yooyu jox leen leen ci alali Yàlla ji, alal ji nga xam ne Yàlla leen ko jox yéen, yéen ñi am alal, Yàlla leen jox alal jooju, yëkkati leen ci alal jooju, dimbali leen ñoom ñi Yàlla joxut. Mu ne amrun li sayyidi wa li gayrihi min almuslimin, lii ak ndigal la gu Yàlla digal sang bi ak keneen ku dut moom ci jullit ñi. Nga mën a dimbali sa mbokkum jullit, nga dimbali ko. Wa lidalika jacala Allahu lahu nasiban min azaka. Mu ne looloo tax jaam ki nga xam ne bëgg naa jot boppam, jot liberté am, Yàlla jox ko ci azaka. Bokk na ci ñi ñu war a jox azaka ci bam ne wa fi riqaab, wa fi riqaab, ci juróom-ñett ñi Yàlla lim ne ñii ñoo yeyoo azaka, boole na ci ki nga xam ne ab jaam la, bëgg ak liberté am, bu fekkee mën nañ koo jënd goreel ko, mbaa sangam daa am alal jum ko sas muy mukaataba, ñu fayal ko loola, mu daldi jot boppam. Buñ jëlee ci azaka gi defal ko loola, jaadu na. Mu ne wa hada min awnihi taala, te lii bokk na ci ndimbal gi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne borom bi da koy dimbali ab jaam boo xam ne bëgg naa jot boppam, dëggu ci loola. Mu ne waqad thabata an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam ma huwa a'amu min hada, fa qaala man axada amwaala annaas yuridu adaaha addaaha Allahu anhu, wa man axadaha yuridu itlaafaha atlafahu Allah, rawahu albuxaari. Mu ne sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gën a yaatu sax jaam bi rek, jaam bi nga xam ne bëgg naa jot boppam, am na lu gën a yaatu lool. Ñëw na ci xadiis, mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne képp ku jël alalu nit ñi te ba mu koy jël yéene ba mu amoon mooy lii dama koy fay, comme bor ngay leb nit ki bor, te ba nga koy leb yow am nga yéene bu dëggu ci fay ko, kooku Yàlla da koy dimbali, da koy yombalal nu mu fayee bor boobu, addaaha Allahu an. Waaye ki nga xam ne day jël nee na alal nit ñi te amul yéene boobu, jël alal nit mu leer na yow ba ngay leb yaa ngi koy leb Yaa ngi koy wax ab app, waaye ba nga koy wax app boobu sax gëmoo ko, wala yéene nga ne duma ko ko fay. Kooku Yàlla du ko mës a yombalal fay bor boobu. Atlafahu llah, atlafahu llah. Kooku du mës a fay bor boobu. Ndax lan? Moom yéenewul woon fay gi, Yàlla subhanahu wa taala fekk si ko ci lool. Moo tax ñaata nit ñoo jël alal nit ñi mu di ay bor, mu yàgg lool duñ ko fay, yàgg lool, ndax bañ koy jël amuñu woon yéene bi awwala, amuñu woon yéene bi. Kon nee na lii moo gën a yaatu jaam bi rek, jaam bi nga xam ne moom bëgg naa jot boppam. Comme moom am na yéene jot boppam, Yàlla da koy dimbali. Kadalika képp koo xam ne nii danga gàllu alalu nit ñi te mu wóor la ne ba nga koy jël amoon nga yéene delloo ko, kooku Yàlla da koy dimbali. Waaye safaan ba it, képp ku jël alalu nit ñi te amul yéene booba, waaye lekk alal nit ñi la si jublu woon, kooka Yàlla subhanahu wa taala du ko dimbali. Kon kookoy ñaareel bi. Ñetteel bi, te xam naa mooy ñu bari ci shabaab yi ñuy xaar borom téere bi mu jël ko, al mutazawwij. Xadiis bi moom la def ñaareel. Wal mutazawwiju yuridu al afaaf, koo xam ne day jël soxna, waaye objectif ak jubluwaayam ci wut soxna mooy rek fegu, fekk boppam, kooku Yàlla da koy dimbali. Al-allaamatu Sa'di ne faqad amara Allahu bihi wa rasuluhu. Lii di azzawaaj mbir la moo xam ne Yàlla ko digle ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko diglee, wa rattaba alayhi min alfawaidi shay'an kathiran, Yàlla teg si lii di jël soxna wala dugg si néegu sëy ay njëriñ yu bare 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 bare. Mu commencé di ko lim. Awna Allah, xadis bi wax nañu ne kooka Yàlla koy dimbali, maanaam Yàlla moo garantil kooka ne dina ko dimbali, kon ba mu ragal. Ñaareel bi, imtithaala amrillah wa rasulih, jëfee gi ngay jëfee ndigalu Yàlla akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam di si am tuyaaba. Nga xam ne boo koy def ànd seeg yéene boobu ne man lii may def ndigalu Yàlla la, lu ma Yàlla sant la, lu ma yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sant la, tuyaaba nga ci am ci jëfee ndigalu Yàlla. Wa annahu min sunani almursalin, te dafa bokk ci sunnaay yenente yi Yàlla daan yónni. Yenente yi dañ daan ami soxna, loolu ci seen sunna la bokk. Bokkul ci seen sunna li ñuy tudde ar rahbana wala rahbaniya, mooy bañ a am soxna, nga toog rek nga ne ah, man jaamu Yàlla laa bëgg a def, te takk soxna daal daf lay tardal ci jaamu Yàlla, xaruma dogu rek labbew. Hada laysa min al islam, bal laysa min diini al anbiya. Mboolem yenente Yàlla daan yónni nag ñoo fi dàqoon a jaamu Yàlla, amul kenn ku leen dàq jaamu Yàlla, bal lool ci jaamu Yàlla la bokk. Mu ne wa fiihi taxsinu alfarj wa gaddu albasar wa taxsilu alnasli wal infaaqi ala alzawjati wal awlaad. Lii yëpp mi ngi ci biir. Taxsinu alfarj mooy fekk sa bopp, fekk sa bopp, sàmm sa pëy. Gadd albasar di la dimbali ci sàjj say xef, doo xool lu xaraam. Taxsilu nasli ci azzawaaj, ci wut soxna, si ngay mën a amee ak jaboot, njaboot. Njaboot googi dañ leen waxoon ci lañu romboon ci waladun saalih yad'u lahu, mënoo ko amee ci lu dul yoon woowa. Wal infaq ala zawjati wal awlaad, même maanaam di dépenser, di joxe, di jox sa soxna ak say doom, loolu nga leen di jox tiyaaba jooju ab célibataire mënu ko am.
Bu xëyee ku muy jox? Xanaa boppam wala. Mu ne fa inna al abda ida anfaqa ala ahlihi nafaqatan yaxtasibuha, loolu du am solo la, yaxtasibuha, bàyyi leen xel ci yaxtasibuha boobu, kaanat lahu ajran, ndax nee na jaam bi dërëm bu mu yëkkati muy dépense bu muy joxe këram, waa këram, njabootam, mu si xaar fayub Yàlla su mu am si yéene boobu, ah, Yàlla da ko koy fay, da si am tuyaaba. Góor ñu bari it nañ bàyyi xel lool, ba yenn saa bu ñu leen di laaj sax dañuy mer. Neexul nag, laaj moom neexul, laaj neexul de, waaye saa su ne del tasliya sa bopp ci ne lii may joxe jaamu Yàlla la, tuyaaba la. Ah, waaye nag bu diisee yenn saa mën naa kii bu laaj tey bare, waaye looy joxe rek fexeel ba maanaam yow boo koy joxe nga am ci yéene boobu, yéene jaamu Yàlla, lii may joxe jaamu Yàlla la, ànd ak ne dalaa war, waaye danga ci jaamu Yàlla. Xamal ne Yàlla subhanahu wa taala defal na la xéewal gu rëy ci ngay xëy saa su ne di jaamoo Yàlla loolu. Am na ñoo xam ne amuñu kuñ jox, maanaam dañuy xëy duñ joxe dépense. Ah, kon loolu nee na dafa bokk ci fawaidu azzawaaj. Mu ne wa xasanaat inda Allah, ay tuyaaba, ay tuyaaba yu bari yoo xam ne ki dugg ci bunt bi da koy am fa Yàlla subhanahu wa taala. Nee na sawa kaana makulan aw mashruban aw malbuusan, moo xam lekk gi la wala naan wala colka gi, aw mustamalan fi lxawaaiji kulliha, kulluha xayru lil abd, wala bépp rek loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la ci buntu booba nga ci dépensé, loolu lépp ak yiw la ñeel jaam bi. Wa xasanaatun jaariya, ay tuyaaba yuy continuer la, yuy daw. Wa afdalu min nawafili al ibadat al qasira. Mu ne jaamu Yàlla ji moo gën naafile yi nga xam ne ci boppam la yem. Maanaam daf ñaari façon jaamu Yàlla ñoo am: ibadat qasira ak ibadat mutaaddiya. Jaamu Yàlla yoo xam ne ci boppam la yoon, nit ki bu jógee julli ñaar rakk, ñaar rakk yooyu moom ci boppam la yem, moo ko moom. Waaye ibadat mutaaddiya mooy jaamu Yàlla xam da lay jéggi di jëriñ ñeneen ñi, comme xam-xam booy joxe, loolu ibadat, wala jëriñ jaam yi, jaam Yàlla yi, loolu ibadat mutaaddiya la. Nit ki bu wutee soxna dugg na ci ibadat mutaaddiya yi, ndax mbir mi yamatul ci moom rek. Lim la fi waxoon sànq yëpp ci amuk jaboot, yar leen ci lislaam, yar soxna soos ci lislaam, lépp lu ñuy def ci ay jaamu Yàlla say tuyaaba la. Sa doom yooyu, lépp lu ñuy def ci ay jaamu Yàlla say tuyaaba la. Waladun saalih yad'u lahu bañ la waxoon ci ibadat mutaaddiya yooyu la bokk. Mu ne wa fii pareegul ba léegi, al-allaamatu Saadi nee na bokk na ci ba léegi ci njëriñ yooya attadakkuru li niamillahi ala al abd wa tafarrugu li ibadatihi. Nit ki dina si fàttaliku xéewal yi ko Yàlla defal moom jaam bi, ak maanaam pare ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam la shakka ne loolu dina la dimbali ci jaamu Yàlla, ndax bu dul woon loola, célibataire yi xam nañ ko, maanaam duñu am yenn kii. Imagineel maanaam yu si bari yow doon defal sa bopp, léegi yow dañ la koy defal, yow demal defi leneen ci jaamu Yàlla yi. Doo xëy di fóotal sa bopp, ah, doo xëy di toggal sa bopp, boo añee yàq, wala nga dem di wër ci restaurant yi ak di commandé ak yooyu noonu, di xaar xaar bu metti. Yooyu yëpp ak tafarruq, maanaam da ngay am li ñuy tudde tafarruq li ibada. Mu ne wa taawunu azawjayni ala masalixi diinihima wa dunyaahuma, ak dimbalante gi am seen diggante ñoom ñaar way dencante yi, seen mbiri diina, seen mbiri àddina.
Moo tax ne Borom bi tabaraka wa taala ne fankixu ma taaba lakum min annisa. Kon na ngeen takk ay soxna, na ngeen takk ay soxna. Loolu la Borom bi tabaraka, fankixu la wax, ma taaba lakum min annisa. Te masna la tàmbale woon nag, dem ci thulaatha, dem ci rubaa, ba léegi waxaguñu benn nag. Borom bi tabaraka wa taala ne na ngeen takk ci soxna yi ñaar, ñett, ñeent. Ba mu ne ñeent nag, si la delluwaat ci bu fekkee maanaam li ñuy tuddee, li ñu naan li war a nekk bu nekkul, fa in xiftum alla taadilu fa waxida. Ah, bu ngeen demee nag ba ragal ne mënoo leen a maandu si yor ñaar, ah, bu boobaa ngeen yem si benn rek te muñ. Ah, fa in xiftum alla taadilu fa waxida. Idan fankixu ma taaba lakum min annisa. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni tunkaxu almaratu li arba'in: li maaliha wa jamaliha wa xasabiha wa diiniha, fadfar bi daati ddin taribat yaminuk. La ko indee fii ci beneen riwaaya ci xadis Abi Hurayra, taribat yadaak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jigéen day dees na ko takk ndax ñeent, maanaam benn ci ñeent yi, wala ñaar ci ñeent yi, wala ñeent ci ñeent yi. Maanaam yii daal ay objectif la yoo xam ne nit ñi dinañ ko takkee soxna. Mooy lan? Li maaliha, ndax alalam, nga takk ko ndax alalam. Wa jamaaliha, nga takk ko ndax taaram. Wa xasabiha, wala yax bu rëy bu mu bokk, mooy xasab, famille bu mu bokk. Wa diiniha, ñeenteel bi nga takk ko ndax diineem. Bu mu ñëwee ci booba nag ci la ne fadfar bi daati diin. Boo demee ba am ko am diine nag, ah, li ñuy tuddee al dafar mooy ngañaay ak bénéfice dëgg dëgg dëgg, mooy borom diine. Kooka day boo ko amee, taribat yadaak. Am li arab yi daan wax naan kooka gañe na, kooka mucc na, bokk la ki nga xam ne perte na. Bokk la ki nga xam ne, ndax yeneen ñett yépp ni ko borom di waxee, nit ki mën na see dugg ngir loola, te loola du luy sax. Bu dee alal jaa tax, mën naa am tey suba mu ñàkk. Bu dee taar gaa tax, na at yi dem rek, lu at yi gën a avancé, taar googa di wàññee. Bu dee deret, maanaam lu ñu tuddee xasab, muy famille ba mu bokk, wala yax bu rëy moo tax, loolu du luy sax, ndax yax lu mu rëy rëy it fii ci àddina la yem. Waaye diine mooy li nga xam ne moom dafay sax. Diine, al-allaamatu Sa'di ne lima fiha min salaahi al-axwaal walbayt wal awlaad wa sukuni qalbi zawji wa tumaninatihi, fa in xasala ma'a addiini gayruhu fa daaka, wa illa fa ddiinu a'zamu sifaati almaqsuuda. Muy wax ju am solo. Mu ne yii des na ko, kenn waxul ne dafa xaraam, maanaam kenn waxul ne kenn du takk soxna ngir lii, des na ko def. Waaye nee na bu fekkee dafa ànd ak diine, loolu day lu baax la. Waaye bu fekkee am na loo, maanaam lu mën a ñàkk, na nekk leneen, waaye bu mu des diine. Maanaam lu ne mën naa ñàkk ba mu des diine. Ndax nee na mooy li gën a màgg ci jubluwaay bi tax nit ki di takk soxna, mooy diine. Ndax nee na Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne fa saalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilxaybi bima xafida Allah. Noonu la leen Yàlla subhanahu wa taala melale, muy jigéen yu baax yi, di ay jigéen yu sell, saalixaat, qaanitaat, Jigéen ñoo xam ne ñuy jaamu Yàlla lañ. Xaafidaatun lil gayb, ñuy sàmm secret lañ, ñuy sàmm seen secret boroom kër, ñuy sàmm lépp loo xam ne lu aju ci kër gi la, li ñu tuddee gayb, du la xew ci biir kër gi rek génn ci biti. Loolu ñooñ ñooy ay jigéen ñu baax. Kon nee na lu nekk mën naa ñàkk ba mu des diine. Diine moom mooy a'zamu al maqasid. Bu si leneen tegoo nag, fa xayrun ala xayr. Comme niñ ko waxee sànq, waxuñu ne kenn du ko def, kenn du takk jigéen ndax lii ak lii, déedéet. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digal saxaaba yi, ku si bëgg a jël soxna si ñoom, mu ne ko demal nga xooli ko. Dina al-alaamatu Sa'di dina si ñëw, mu ne wa ala zawjati alqiyaamu bi xaqillah wa xaqi baaliha wa taqdimi xaqi albaali ala xuquqi alxalqi kullihim. Li war soxna si nag mooy mu taxaw ci àqu Yàlla subhanahu wa taala, moo jiitu, waaye mu taxaw ci àqi boroom këram, te jiital àqam moom boroom këram ci àq mboole mbindeef yi, même mooy juróom bi ko jur. Jigéen bu xësee ba dugg ci néegu sëy, àq boroom këram moo jiitu mboolem àq yi gannaaw àq Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam bu ko baayam bi ko jur ne woon defal lii, boroom këram ne ko defal lii, li ko boroom këram wax mu def, loola moo ko war. Fekk juyoo amul ci àq boroom këram, maanaam ndigalu boroom këram ak ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Ndéem lam koy digal moom boroom këram lu dagan la, terewu ko lu Yàlla digal digle, digalu ko lu Yàlla tere, topp ko lu war la. Ba ndigalam moom boroom këram bu juyoo kum mënti doon ci kaw suuf, moom lay jiital. Loolu la bëgg a wax fi ni wa taqdimu xaqi lbaali ala xuquqi lxalqi kullihim nag. Waaye mu ne wa ala zawji alsacyu fi islaaxi zawjatihi wa ficli jamici alasbaab allati tatimu biha almulaama baynahuma, fa inna almulaama hiya almaqsuud alaczam, wa lihada nadaba annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila annadari ila almar'ati allati yuridu xitbataha liyakuna ala basiratin min amrihi, wallahu a'lam. Mu jubluwaat ci borom kër gi ne moom it la ko war mooy di dox saa su ne ci lépp luy mbaaxal soxnaam, di ko yéwénal ak def lépp bépp sabab boo xam ne luy tax ñoom ñaar ñu déggoo la. Ndax nee na loolu mooy almaqsuudul a'zam, jubluwaay bi gën a màgg ci ñoom ñaar ñu boole leen ñu ànd. Boolewuñ leen ngir ñuy xiiroo de wala bañ a déggoo, déedéet. Kon loolu mbugal dañ leen a boole ngir ñu déggoo, ngir ñu mën a ànd. Mu ne ba looloo taxoon sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digal saxaaba yi, ku nar a jël soxna ci ñoom, mu ne ko demal nga xooli ko ba noppi, maanaam nga xool ko ba gis ko. Ndax nee na mu la ama googu moo ko waral, mu gis loo xam ne dal na xelam, bëgg na ko, mu dooga jublu ci mbir mi. Amma nga toog rek ñu naa sa nijaay de woo na fi, woote na fi, dañ lay may soxna. Ah, nga ne kan? Mu ne sa doomu diw, te yow mosoo ko gis rek, ñu ne xalaas, takk nañ sëy bi. Léegi yow bu ñu la indilee ndaw soos te yow bëggoo ko nag, sharia daf laa jox en tant que li ñuy tuddee xaqu an nadar, muy an nadra al shar'iyya, nga dem gis ko. Ndax loola, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ñu leen junjoon sànq, awfaqu an yudama baynakuma, moo gën a yell ci ngeen mën a ànd, kenn ku nekk gis moroomam, moom borom kër gi gis loo xam ne dal na xelam. Kon daal ci gàttal, bokk jullit ci xadis bi, Lii la ci al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala wax, mu di xadis bu màgg ci ñett ñi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane xaqun ala Allahi awnuhum, Yàlla subhanahu wa taala faw da leen di dimbale. Te mooy ñi nga xam ne dogu nañ, seen yéene sell na ci lii ñu bëgg a def, te muy seenug ndimbal ci seen wàllu diine ak seen wàllu àddina. Ndax jaam bi bëgg a jot boppam, te nee na ki tax ñuy wax mooy koo xam ne bëgg naa nekk ku libre ci jaamu boroomam tabaraka wa taala ak ci yeneen mbir àddinaam, ak ki nga xam ne dafa génn ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala di jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ak ki nga xam ne dafa bëgg jël soxna te dara taxul lu dul rek ngir fekk boppam, waaye mu gën a jublu ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yalla shabab.